Incha Allah, si jàmm ak salaam.
Waaw.
Xéewal tamit pour ngeen barkeelu.
Waaw.
Loolu man sama diggante ak yéen la.
Si.
Waaw.
Idée bu nice.
Fii laa nekk di liggéey.
Waaw.
Waaw, li fi nekk mu yaatu mu bari. Ñu koo bokk ndax seen déplacement tamit, seen ité ngeen di bàyyi ak seen job quoi.
Dëgg.
Xam nga loolu daal laa soxla woon ci kanam, incha Allah. Su ngeen gënee mën a mobiliser tamit, yéen gars yi ngeen waxtaan ak ñoom.
Booy ñu ñëw.
Xamal leen ne waaw.
Booy ñëw.
Baye Fall bee téyoo gars yi.
Waaw.
Wàllum ndàmpaay bi nag.
Incha Allah, non, lépp dañ koy bokkoo rek si jàmm ak salaam.
Incha Allah.
Incha Allah, waaw, la paix.
Muy suus.
Waaw, muy suus.
Muy suus.
Waaw, politique.
Waaw.
Si jàmm ak salaam.
Muy baax.
Waaw, caravane si jàmm ak salaam.
Muy baax.
Waaw, muy baax.
Muy baax.
Sama gars yi neen si jàmm. Waaw, 2019 gars yi def élection yu transparent. Waaw, comme ni ko mag ñi waxee, ñu voté si jàmm. Xam nga ñëpp lépp Sénégal lay muy opposition di parti au pouvoir. Ñu leen di ñaan rek en tant que ndaw, jeune ambitieux nag,